Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Goumbala ak sëñ Saliou Gueye fan yi ci benn émission bu amoon fële ca Sen TV ci Ndumbelaan. Ñoo xaw caa juyoo tuuti ay kàddu. Ma gis commentaire yu bari nag génnaat ci ginnaaw bi. Man nag damay xaw a metti loolu tuuti bu nu la nettilee histoire wala carrière am moom Goumbala mi fi mu jaar. Wax ñu wax ne jaar na ci Moustapha Niass, ginnaaw ba dem na ci Malick Gakou, ginnaaw bi dem na ci Ousmane Sonko di ko protéger. Bu fekkee am bokkul ci Pastef it doon na ko protéger, wane ne moo fi nekk ci comme président, moom la ñuy fal. Bi muy daane kàddoom bi tamit yëg na ne déplacé woon na ci ba dem ci Goumbala, ñu dem ci Déthié Fall. Ànd ak lii lépp da ngay mere ku mel ni Moustapha Niass, ku mel ni Goumbala, nga xam ne tey boo ko daan dégg bu yàgg daanaka da ngay wax boo xamee Moustapha Niass sax am na ñu xamee Moustapha Niass ci Goumbala moo tax ñu xam ko, ndax daan ko défendre, di wax position, di ko tagg, di ànd ak moom, di ko soutenir bu baax, nekk ci média bi. Vraiment nga xam ko, gis muy sonn ci Moustapha Niass lool, te Moustapha Niass soutenir ko ci dara dara. Jàpp naa ne même ba muy dem ci Macky Sall sax di sëy foofu sax, jàpp naa ne war naa fexe moom ba waxtaan ak moom ba bu ko fekk si wut foofay tamit mu soutenir ko ci ay conditions yu baax yoo xamante ni dana xam ne kii am na gëm-gëmu politique mi ngi des ci moom, donte danoo wuute ay version yi tamit. Te wuute version googu li koy wan ne bëgg gi mu bëgg Moustapha Niass, bi Malick Gakou génnee dafa dem ci Malick Gakou, te ku nekk xam na ne Malick Gakou mooy Moustapha Niass. Kon su fa jógee mënoon na demaat ci ñeneen ñu bari, demu fa, dem ci Malick Gakou, day wane ne ba léegi rek xolam mi ngi nekk ci ASP, mi ngi nekk ci xawma parti Moustapha Niass bi. Ànd ak loolu lépp nag, opposition bu yàgg dafa metti, dafa metti metti ci mag, surtout opposé président Macky Sall bi. Waaye li ngay xaw a ñeewante ci moom mooy da ngay bañ li dal El Hadj Diouf dal ko, nga nekk homme de média boo xamante ni doo jariñu ci politique, sonn ci sa njaboot sax dañuy mujj mere la ci, mujj di wax góor gi te moo toog te moo génn, kenn du la mënal dara, ndax parce que dem nga ba mu nekk ci sa xol ba amatoo ci conseil, koo ciy déglu conseil am amatoo ci dara. Say doom dañuy am toujours lu leen di metti, ndax parce que gis nañ ne li nit ñi tax di sonn ci politique pour am teraanga, yow xañ na doo ko ci am. Loolu day metti noonu. Te war a fi dañuy wax ne mag du fecc ci Yàlla naa xawma dee, wala mag du naan suy naan ndox mu tàng, am na lu ca nekk lu bokkut ak ndox mu tàng rek. Bu ko defee moom mi da nga koy ñeewante bu baax a baax, da nga koy ñeewante. Bu yàggul bi muy xuloog Maymuna Fay, Maymuna daf ko wax rek ci biir condition bi, te loolu am na droit pour laaj ko ko, dëgg la, xañ na moom ne ko yow de daa mel ni jaar nga fu bari, mu ne ko yow jaar nga fu bari, dégg naa tas nga fu bari, tas nga fu bari. Te Maymuna loolu dafa bokk ci lu nu war a xam, lu mu war a laaj kii mii di Goumbala, daf ko war a laaj ne kon fi nga jaar ak fi nga jaar sa carrière da nga ko war a wane. Mais Maymuna moom carrière sëyam kooku ñun soxlawuñ koo xam, bokkul woon ca émission ba. Dëgg la dalaa laaj, xañ na laajin bi moo la neexut ak dara, waaye loolu lépp jàpp naa képp kuy politique waroo bañ lool, ndax moom duggut ci sa vie privée. Ci li ngay def politique bi ngay def la lay war ne la jaar nga ci parti bi, jaar nga ci, te loolu nit ñi dañ koo soxlaa xam, mu la ko doon laaj. Dëgg la jamono yi ñu bari jëlal nañ lay kii sax, waaye ànd ak loolu lépp nag dëgg dëgg buñ xoolee wax jëy day mel ni xañ na Goumbala moo dafa gëmmoon foofu, xam naa loolu waa ji doon na gëmmal dóor wala ne dafa gëmmoon dóor, waaye lu mën a am rek moom da ngay wax ne daal dëgg dëgg da nga koy ñeewante bu baax a baax, da nga koy ñeewante, ndax day demee force dina wax ba wax baat yoo xam ne bu demee ba tollu toog këram sax dina xam ne baat yi.
Dëgg-dëgg waru ko woon a wax, ndax xañ na ñettamal geeg ak plateau ni muy mel rek, xañ na loolu moo koy dal ak accident làmmañ yi day am. Waaye ku nekk xam na ne li mu waxoon Maymuna ak li mu ko doon laaj, loolu du woon rôlam, yoonam nekku ci woon. Maymuna nag li mu ko doon laaj yoonam la woon, yoonam la woon, ndax parce que daf koo laaj lali. Benn bi ci desaat mooy bi muy wax ci sëñ Saliou Gueye, lu garaaw la wax. Xañ na Saliou, sëñ Saliou du contour nit rek ba di la contour ni. Dëgg la, dina contour ay nit xam ne bokku leen xalaat, mais li muy critiquer lépp ak li muy défendre lépp ci cause la koy teg. Dafa tàmbali ne ko am na ay journalistes yoo xamante ni nangam nangam. Xam nga loolu Gumba la daanaka dafa mel ni day xuloo, ndax parce que dafa ko waroon ne ko comme ku mel ni yow Saliou Gueye, li ngay def nangam lu jaaduwut la, mais dane ko am na comme ay journalistes yoo xamante ni doon nañ préparer pour coup d'état. Loolu lu garaaw garaaw la. Saliou Gueye ne ko défendre li ngay défendre, lii ngay wax, yaa ngi wax lu garaaw a garaaw, lu garaaw. Mu mujj ne ko yow sax ci nga bokk, waaw, ci yow ñu kii ñooñu la nangam, xuloo fa ak moom. Loolu lu garaaw la. Mi ngi mel ni bi Pam Ndiaye di wax rek naa xam naa ci opposition bi ñoo xamante ni ñooy jox xale yi di leen motiver ñuy dem ci dugg ci gaal geeg yooyu. Loolu it lu garaaw la. Yii yépp du dossier ay télé, waaye dossier sax mën na ne dossier tribunal loola di dossier état la, ndax yu mel ni ku ko wax cim réew war na laa laaj fan nga ko teg, ndax bi nga koy wax da nga àndoon nga ko sago, wala lan mooy sa preuve, wala lan mooy sa kii. Wax dëgg Yàlla war nañ koo laaj. Mu mujj nag mer ci ne nangam journaliste yi. Loolu ban journaliste moo ko ñeme laa xamut. Dëgg la, du ma wax ne amul ñu ko ñeme, waaye moom mii di Gumba la war nañ koo laaj ne ko loolu ñu doon bëgg a def, ñan ñoo ko bëggoon a def? Ndax lu mel nii ñu ngi ci ñu bare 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 téye nañ leen ci lu mel nii rek, loo xamante ni maanaam manifestation yu nu autorisé wut. Waxantuma laa nag ngay préparer pour coup d'état. Loolu dafa garaaw, dafa garaaw. Loolu Gumba bu fekkee amul jéggaluwaatal askan, su fekkee am na loolu moom war nga koo wax, ndax loolu lu garaaw la, kenn waru koo nelawaale cim réew. Ndax loolu la waxoon. Léegi boo xoolee fi ñu toll ñaata kii la dem, doo wax ne sëy sax, waaye Moustapha Niass benn, Malick Gakou ñaar, Ousmane Sonko ñett, Déthié Fall ñeent. Yu mel nii nag li muy indi, boo gisee ñuy wax naa diw dafa tas, tas na fee, tas fee nangam, yooyu yépp mën naa am ay cause la, lu Yàlla dogaloon la. Yow tas bu rafet sax nga fa tas, waaye ànd ak loolu lépp benn gàkk rek moo ci am. Du gàkk boo xamante ni gàkkub dangaa bon wala nangu woo sëy wala nangoo déedéet. Gàkkub lu muy doon mooy ku ci duggut nii la lay def. Waaw, nit ñi dañ lay ragal yi tamit, ah kii de bu duggee day génnaat wala ndax am na benn analyse boo xam ne Gumba la décision yi muy duggee ci parti fi muy defee émission sax ci lay génne ci parti bi dugg ci beneen parti. Loolu it yomb na lool, loolu moom yomb na lool lool lool, yomb na. Xam nga yu mel nii mooy comme li waa ji waxoon rek, fii am na jamaa. Xam nga lii mu wax moo gën a garaaw lii ñu téye Moussa Diop ne Moussa dafa tudd ay tur, moom nag tudd na benn communauté boo xamante ni journaliste yi, loolu laaj journaliste yi war nañ koo laaj ne ko lan la, ndax taabal ji waru fa woon a jóg te laajuñu ko loolu. Waaw, kon nag lii lu garaaw a garaaw la. Gumba la daal. Opposition bu yàgg nag da baaxul, day xaw a kiiloo xel, dafay kiiloo xel, dafay tourner xel. Opposé bu yàgg dafa metti, dafa metti. Moo tax ñu ngi wax président Macky Sall wala Amadou Ba mu jéem koo dugal ci kii daal, mu bokk ci ñi nga xam ne nag ginnaaw yéen nguuru neen ko jàppee noos la, mu xaw a noos tuuti wax dëgg Yàlla. May mun a sax mi ngi wax naa bi ma ko kiyee maa ko jëli sama oto bi noppi, maa ko déplacé waat yóbbuwaat ko. Kon loolu day tekki bañ na xañ na mën naa am amul oto wala otoom paanoon wala boog may mun a bañ koo teg ay fere yu bari. Kon nag ñoom ñii lim liggéeyal réew mi yeyoo na ñu dugal ko foo xamante ni vraiment dana gis boppam ci nguur gi, dana gis boppam. Député ñu bari ñi nekk fii député moo leen ko dàq nekk foofu. Bu dee député rek opposé wu passé kii Macky Sall yi, député Macky Sall yi ñu ci bari, président Macky Sall kii mi gumbale mi moo leen gën a man fuuf rôle député, moo leen ko gën a man, moo leen dàq kii fuuf sax, moo leen dàq xuloo, moo leen dàq gën a sori kàddu. Waaw, ñu ngi taxaw fii daal di ñaan Yàlla may ko wérug yaram, may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.